Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum ñi suivre Zambro TV. Yow mi di seetaan, bu dee abonné ko, abonné, laal cloche de notification bi, xam nga affaire yi gën a yaatu ndax mu gën a neex. Comme ni ñu koy defee fan yi rek, di leen toppal champion yi, ndaanaan yi. Tey nag champion bu mag koo xam ne kenn dootu ko présenté ci làmb, muy Cheikh Tidiane Niang, ñu gën ko am si Alpha Niodior. Moom lañ war a defal bilan mi saison. Gars yi nag, boo leen xoolee Alpha, bu ñu defee recensement bi, am na six final. Six final yi nag yëpp la jël, six final, six gagné, maanaam zéro faute laal moom la def. Premier final bi yéen la woon, yéen moom waa Fata Production ñoo fa woote woon, tegal mbëri 3 millions. Alpha nag moo ko jëloon si kaw Papa Gueye Mouma bu Joal. Loolu mu ngi nekkoon le 30 octobre 2021. Bu ñu jógee yéen aussi, ci benn guddi boobu Alpha daa continuer ñëw ba Palmarin. Waaw, foofu nag benn mbapat moo fa amoon, beneen nag lañ fa tegoon. Alpha moo ko jël si kaw ceeb bu Joal. Loolu muy nekkoon le 30 octobre 2021. Kon Alpha, boo leen xoolee gars yi, daa jël yéen, continuer ñëw Palmarin, jëlaat ko ci benn guddi bi. Bu ñu jógee foofu aussi, Alpha dem nañ ba Niodior. Niodior moom à domicile la, waaw, dëkkam la, moo ko jël si kaw Big Mama bu ngelu bu mbelu ngi, ñu gën koo xam si Bukar. Loolu gars yi, boo leen xoolee, mu ngi nekkoon le 2 novembre 2021. Bu ñu jógee foofu aussi, Alpha jël na fu ñuy naan Fimela. Fimela nag, Bukar Seck Palmarin, ñu gën koo xam si Ndamal Daaru, moom la daan final. Loolu mu ngi nekkoon le 15 novembre 2021. Bu ñu jógee foofu aussi, ñu dem ba Baasul. Baasul nag, Alpha jël na lambu foofu ku ñu naan Njool, Njool bu géant mu dëgg Bargny, moom la daan final. Loolu mu ngi nekkoon le 27 février 2022. Bu ñu jógee foofu aussi, ñu dem ba Bettenty. Bettenty nag, Alpha jël na foofu làmb ku ñu naan Famara Baasul, ñu gën koo xam si Samo, moom la Alpha daan final. Loolu nag mu nekkoon gars yi le 2 mars 2022. Kon gars yi, looloo nekk six final yi nga xam ne Alpha moom lay jot a am ci mi saison bi. Te ci biir six final yi, ñu leen di rappeler Alpha gagné si 14 bëf. Ci biir six final yi, Alpha am na ci 14 bëf, waaw, parce que moom wax na ko ci benn interview. Kon nag gars yi, Alpha sax xam naa ne saison waroon na gën a neex nii, parce que ci mi saison bi am na deux blessures. Première blessure bi, combat Modou Sané la. Deuxième blessure bi, récemment, combat contre Toubacouta. Kon nag Alpha, ñu ngi koy ñaanal bon rétablissement, xam nga, wër ñëwaat ci làmb ji, parce que ci làmb ji la bokk. Mbëru Pierre Ndong bi, waaw, Alpha mbëru Pierre Ndong bi, Pierre sa mbër bi dafa war a ñëwaat parce que dafa bokk ci làmb bi. Maa ngi bëgg sama gars yi, bëgg sama caméraman Zeng Zagarat, bëgg sama dëkk waa Palmarin, li ko jëlee Ngonumaan, Ngeej, Jaxanoor, Ngallu, Jifeer. Bu fekkee abonné gars yi, abonné leen, affaire gën a yaatu ndax mu gën a ne. Ñu leen jox rendez-vous beneen semaine ak beneen champion. Jaajëfatee, merci beaucoup.